Douzième gaynde bii nga xam ni dañuy football di peinture, man maa doon def N bi les années 2000, 2002. Coupe du monde yëpp.
Sénégal.
Sénégal, man maa daan def N bi. Sénégal mënta mu ñàkk N. N bi man mii la woon peinture.
Wali doyul waar yi.
Di supporter, mais nag joueur yëpp El Hadj Diouf ma ci gën a loolu.
Ndax Sëñ Tuubaa.
Ndax boo dugalee Sëñ Tuubaa lay wane.
Ndeysaan.
Moom ba mu xaritoog man.
Ci Yàlla.
Waaw, dem naa këram Ndar, toog fa 2 fan. Formé loon naa ko fi sax fan sa club fii ci Thiaroye. Fan sa club ba laa mujj tas, ñu def ko daayira sopp Sëñ Fall.
Ci moom.
Ka doonoon jëwriñ ja ca sa fan sa ca fan sa club ba, moo mujjoo doon jëwriñu daayira sopp Sëñ Fall, muy soxna
Kaneen président fan sa club ba moo ne jëw.
Moom lañ defaat rek. Fan sa club bi moom lañ ko defaat.
Mamour, lu ko def murit?
Waaw, sama papa, sama yaay, man ci murit laa juddu.
Ci murit nga judd.
Waaw, ci murit laa juddu, mais adapté bii ma ci adapté wu. Moom daayira yi bii sëñ Abdou Karim yoroon fii. Maa ngi koy siyaar baax Mbàkke.
Ndeysaan.
Ci lu rafet lii mu def barki démb ci Masaalikul Jinaan.
Dëgg la.
Ñëw xam ne mënta dugg daal ne lii rek laa bëggoon.
Ndeysaan.
Ndax bu xatul woon du ma dugg, damay dugg.
Dëgg la.
Xat gi lañ ci soxla moo tax dugg ma.
Ay waay.
Te teggin rek la, waaye dafa bëggut a jéggi sëñ Muntaxa.
Ay waay.
Waaw, bëgg ko jéggi, man xam naa sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Bëggut a fekk sëñ Muntaxa toog ñu naan sëñ Abdou Karim may leen ko mu toog, du ko def, dara jarul ko, xam naa sëñ Abdou Karim.
Ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, daayiraam bi ne woon fii laa daan ñëw, bu ma demoon entraînement ba ñëw rek damay fexe, xam nga damaa bëgg café. Te booba xaalis du ma ko am, 10 dërëm yi ma jënd café sax du ma ko am.
Mamor.
Waaw, ah dara, léeg-léeg maçon gi dox, léeg-léeg du dox. Léegi nag man li Saadi bu di waxtaan yëpp ak gaay ak yooyu, boobu maa ngi xool man café ga ka koy segg rek moo ma ñor. Waaye bu la sëñ bi bëggee dimbali, ndekete café gi la may indee.
Xëccee.
Mais problème bi am mooy damay mujj man duutuma faale café gi, damay concentré wu ci sëñ Saadi.
Dëgg la.
Sam papa nag doonoon koo xam ne kër sëñ Touba gii ci La Rochette moom moo ko liggéey daanaka la Baye Fall di ba di wax ba tey da koy wax. Chaque dimanche mu takk ay rajoom di waxtaane sëñ Touba, ñu koy jox ak addiya mu koy dugal ci kër sëñ Touba gi.
Ça va.
Waaw, ba kër gi pare mu ñibbi àjjana.
Ndeysaan.
Ma dem joxi ko Seex Anta.
Waa Daaru Salaam.
Waaw, Daaru Salaam la, Daaru Salaam la laa ko denc.
Ndeysaan.
Maag sama mag ak ñu ko teew.
Mamor waa Daaru Salaam.
Waaw, Daaru Salaam la. Maam Mor Fati mii di xalifa bi, sëñ Maam Mor. Mooy sama sëriñ, mooy sama turandoo. Mos na ni sam papa da maa tudde doom, sam papa ma ko wax, moom ko dana am barke, dana gudd fan.
Donc Yàlla. Ci Yàlla.
Te wàlliw la sëñ Mor Fati ma nga gaawaan doo ko dégg.
Déedéet.
Xalifa maam Cheikh Anta yoo xamoo ko.
Ci Yàlla.
Te mu Daaru Salaam gépp mu yilif ko, soxlawul dara, toog gaawaan.
Ci Yàlla. Te man màggal ga dem naa fa yooni yoon.
Léegi nag Ah, jeex na. Léegi nag xoolal loolu. Ku def loolu yëpp. Mujj gi su ma ñëwee ne papa, mu ne ma ne ko sëñ Saadi bu Touré de nee na tey nangam nangam, mu ne ma waaw nangam loolu de nii la demee nangam nangam. Ñu dem ba mujj gi bu Saadi bu ñëwul dañ naan Maam Mor na soññee. Bi ma jëkkee téye micro maa ngi lox nii laa def kat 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 kat.
Ci Sëñ Tuubaa.
Tey ñu dem ba Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadir mi porte parole.
Waaw.
Bala moo wax ne jox leen Maam Mor mu wax ba Ay micro su ma ko téyewul, ku ko téyee neex na ko, waaye maa ko dàqal.
Waaw. Ci Yàlla.
Barki démb ñu yendu ba ngoon.
Ndeysaan.
Fii ci da maa mu ne ma xëyal ñëw Touba.
Moom Cheikh Bass.
Démb ci topp barki Sëñ Touba lu muy def ne ana Maam Mor.
Ci Yàlla.
Suy wax lu ne ana Maam Mor. Kon baatinu Sëñ Touba moom jarul may woo kenn, man ay géej géej yi yëpp mën naa cee bañ a dugg.
Dëgg la.
Ni ma def rek.
Wallaay dëgg la.
Barke Sëñ Touba ba pare. Teral ma teraanga ju rëy na.
Sëñ Tuubaa.
Mais man tukki bi rek laay nettali am lépp.
Tukki bi doom.
Tukki jàmbur boo xam ne fekke woo ko, sa baay fekke wu ko, sa maam fekke wu ko.
Kenn àndu ca.
Te foo ko nettalee am jasineer fi ne yi ma ñawloo ëpp yi ma ñawloo ko.
Ci Yàlla.
Bati batan baa nga fees del sama yére xaw ma ko. Damay toog yàgg rek ne waaw lii ndekete amoon naa ko, barke Cheikhul Khadim.
Wallaay dëgg la.
Montre yaa ngi fii, xaw ma nu mu toll, dañ may jox rek parfum. Tukki boo xam ne da nga koy nettali am parfum, am crédit, am ay jasineer.
Waaw.
Gaare ñaari, am ñaari oto.
Aywa.
Ah, ci sa dund. Barki démb lañ ma mayaat terrain Bambilor ci nettali tukki jàmbur boo xam ne fekki woo ko.
Ci
Tukki baa ngi réglé àdduna, barke Sëñ Tuubaa. Yéen da ngeen a kon xamu leen li xew. Xoolal nettali tukki bi ci laa étage fii.
Fii nii.
R+2 la de.
Ci tukki bi.
Nettali tukki jàmbur képp am naa ci terrain fële ca maa ngi bay xaal.
Tukki bi.
Waaw, murit yëpp danaa leen jox xaal. 2 hectares et demi ca Sangalkam, dara jëy Sëñ Tuubaa.
Ci Yàlla.
Waaw, bu subaa laay dem ca tool yi.
Moom.
Jël naa ñaari surga, ñu ngi koy gérer.
Bañ.
Ah waaye indi na dara kat, gars yi bu leen soxor waay.